Tey ci suba, keeru garab yi moo leen gënal salle d'examen. Jàngalekat yi seen xam-xam màcc ci way laago yi rango seeni morceau yu xonk di wone ne dañoo mer, bañ nañu ne épreuve yi ñu jagleel duñ ko tekki ci braille ngir ñoom ñu mën a def seeni examen.
Du ñu def lenn tànk ñëw ñu taxaw fii ñu wax ak ñoom. Xale yaa ngi ni di xaar nag, neexuñu, mais bon, dina leen porter préjudice, mais comprendre nañu parce que ñoo bokk combat bi. Tant que ñoom ñëwuñu moom, nañu xam ne clé baa ngi ak proviseur. Ñoo moom agent la ñu naam, mais dañoo bëgg ñu déglu ñu, foog naa loolu aayul.
Jàngalekat yi di fësal ne jury bi ñu jagleel way laago yi, rawatina ñi seen gis-gis neexul, ne moo ëpp liggéey fuuf yeneen jury yi.
Su ñu joxee clé yi, clé bi yor épreuve bi tôt le matin, président du jury bi wala proviseur bi dañuy tëjoog clé bi, tekki ko ci braille, tiré ko, xale yi doon door ko jot une heure de temps, fekk ñële tàmbali nañu, xale njàccaar yi. Su fekkee da nga am trois épreuves par jour, muy 5 waxtu fois trois, 15 waxtu dinañ ko fiy def, moo lay yóbbu ay 23 heures 24 heures.
Michel Alitine ak i naataangoom jàpp ne kon jot na ñu jox leen gëdd ga war ca ñoom.
Gis nañ fii ñoo nga xam ne 100 000 francs par jour lañ leen di jox ay séminaires yoo nga xam ne dara. Ñu bëgg nag état bi jël ñu au sérieux, mu ñu jox ñu lu méngoog suñu coono, te loolu du dara lu dul laajuñu lu yées 50 000 francs jour pendant les 12 10 jours d' examen, te yemale ñu ko ci examen bac, examen BFEM, examen CFEE, loolu yëpp aussi lu ñu mën a waxtaanee la.
Jàngalekat yi di yëglu ndax ñu dégg leen, waaye teewul nee ñu ubbeeku na ci bépp waxtaan bu mën a am. Booba gone silmaxa yi war a def ñaareelu tuuru bac bi xamuñu fu ñuy féete, te bu moytuwul du ñu def seeni ay épreuve.